Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara niñ ko baaxoo, di leen baalu xaq, di ñaan sunu boroom jéggal ñu ci barke weer wu tedd wi. Ñu ko baaxee jiital ci ziyaara bi sang bu baax di toog, sëriñ moo Njaay ma fari ak bokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kon dañoo waxoon ne rek sunu boroom ba mu waxee ne farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataalee ci xeet bi nga xam ne ñoo jiitu woon, da koo tëjee ne la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Bërki démb ci loolu la ñu nekkoon, ne ragal Yàlla mooy diine. Yàlla xee dew wax na ci biir Alquran, xemmem loo ci nit ñi, dig leen ci bu ñu ragalee Yàlla, ba mujj sax mu xuppe ci bu ñu ragalut Yàlla. Ragal Yàlla moomu nag nga xam ne moom la Yàlla woote ay yoon ci Alquran ci wet gu nekk, ngir di ci soññee, ngir nu melowoo ko. Dafa am ay xaaj, dafa am ay wujuh, dafa am ay xar kanam, dafa am ragal Yàlla taqwallah am boo xam ne ñépp a ko, ñépp ku di jullit man nga ko. Boobu mooy am bi ñépp bokk, nga xam ne ñépp a ci yam. Am ragal Yàlla goo xam ne moom xaasa la, daa am ñoo xam ne ñoo ko jagoo, mooy ñi ñuy wax ñu baax ci jullit ñi. Am ñoo xam ne nag, boo xam ne nag xaasul xawaas lañ koy wax, mooy ñi nga xam ne nag ñooy awliyaa illaahi yi, nit ñu nit Yàlla yu baax yi, ñu mag ñi. Ba ca mujj nag nga xam ne moom jagleeg sunu boroom la, mooy ragal Yàlla yonent yi, ñi nga xam ne sunu boroom da leen a seppi ci mbindeef yi, wuute leen ak ñoom, yabal dellu yabalaat leen ci ñoom, muy al anbiya. Taqwallah bi nga xam ne amma la, ñépp a ci bokk, jullit ñépp, mooy tarku shirk bil xaaliq, fexe ba doo bokkaale Yàlla. Nit ab jullit bu bokkaale wut ak Yàlla dara, ragal na Yàlla. Bu ko nangoo gëm, fas ko ci xolom, boole woo koog leneen rek, kooku ragal na Yàlla. Jullit yépp nag ñoo ci bokk yam. Ku wax ne ashhadu an laa ilaha illallah te muy dëgg ci yow rek, kooku ragal nga Yàlla. Bi nga xam ne nag moo ci topp mooy xaas, nga xam ne moom ñu baax ñi ci biir jullit ñi ñoo ko jagoo, mooy ragal Yàlla goo xam ne day tax dox sa digganteeg sa bànneexu bakkan, nga mën a téye sa bakkan bay wuute di ko di wuuteeg moom ci mbir yëpp. Ndax bakkan moom la ammaaratun bisu, lu bon rek la lay digal, ci lu baa bon it la lay ñod di jëmee. Boo fexee ma nag bu la takkeeg laab, bu ñoddee nga bañ def ko, gat yaa koy takku laab di ko jëmee fi la soob. Kon bu boobaa yow ragal nga Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy wax xaas. Ku ko defee jullit bi dañ naan kooku jullit bu baax la. Am taqwallah goo xam ne nag mooy xaasul xaas, boobu moom awliyaa illaahi, nit ñu Yàlla yi nga xam ne ay gaayam lañu, ay xaritam lañu, ñoom la ko Yàlla jagalee. Mooy ragal Yàlla goo xam ne da ngay dem ba amatoo iraada, yow amatoo nam lu dul Yàlla, na tara amatoo al iraada fil asiyaa yi, nga futtiku gépp jaamu Yàlla gu mu mën a doon, bu dee woor, bu dee julli, bu dee aj, asaka, bu ci nekk am nga ci naafila goo cay def goo xam ne ñeneen ñi mënuñu ko. La ngay julli guddi, la ngay julli yoor yoor, la ngay taxawee ci ay nawaafil, la ngay jàngee alquran, bu dee ci koor la ngay woor ci at mi, nga xam ne ngay saxoo daanaka or ci at mi, lu dul bis yi nga xam ne Yàlla da ko araama la woor. Bu dee wàllu asaka, doo denc sax far alal bay am asaka, loo am joxe fii wajhillah, li jami li wajhillah. Ñun ñee nga xam ne nag dañoo melowoon, ñoo yor xaasul xaas, ñooy nit Yàlla yi, ñoom ñooy Awliya illah. Beneen bi ci topp na nga xam ne moo ci mujj mooy taqwal anbiya al awliya al anbiya wa rusul, ragal Yàlla goog yonent yi. Googu ragal Yàlla nag moom xam-xam du ci jëm, ndax xaybun fii xaybin, mbir la mu umpe moo xam ne Yàlla moo ko xam, ndax min Allahi ila Allah. Yàlla jël ragal Yàllaam googu soob, jël jaam ba ko soob, mel ni Seydina Ibrahim juddu rek xam Yàlla ragal ko, def ko ci xolam. Kooku moom dogal wala soppiku wala ba wëlbatik jaam bi ci boppam mu amu ci dara. Ragal googu ragal Yàlla, Yàlla mooy tànn ci li ko soob ci taqwa, def ko ci xolub ab jaamam, ba noppi nag yabal ko ci nit ñi ngir mu wan leen lan la ñuy ragale Yàlla. Kooku tasarruf amu ci, lañ cay dugg di ca leeral itam amu ci, amul xadd itam, amul fa mu yam. Taqwa boobu moom amul fa mu yam. Moom nga dégg Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Ee yonent bi, mu ne ko ah, mu ne ko ragalal Yàlla. Comme ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla woo ko ba mu wuyu ko, mu ne ko ragalal Yàlla. Kon mooy ragal googu nga xam ne nag moom Yàlla moo xam fa mu yam, di ko jox ci jaamam yi ko ñoo nga xam ne dañ leen a tànn, muy al anbiya. Ragal Yàlla moomu dafa am ci ñi nga xam ni ñoo ko mën a jël di ko soppi, mel ni awliya ilaahi, nit ñu baax ñi ak jullit ñëpp. Dafa am dayo fu mu tàmbalee ak foo xam ne moo ca yées, moo ca yam. Bokkut bi nga xam ne moom yonent yi ñoo ko moom, kooku kenn du ci wax, ndax diggante Yàlla la ak i jaamam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jekki-jekki rek am kawar gu weex ci bopp bi. Seydina Abubakar xaritam la woon lu jiitu muy nekk yonent. Mu daat ne ko: ah, sama waay, daa mel ni nag bi jaaw nga. Babacar wax ko loolu, ne ko: ah, yaa nabiyallahi shibta, yonent bi Yàlla, yaa ngi tàmbalee bi jaaw nag de. Yonent bi ne ko: shayyabani Huud wa axawaatuha, saaru Huud moo ma taxa bi jaaw. Xam nga boo amee problème, boo dee dëkkee tiit, da ngay gaaw am ay problème, da ngay daaw bi jaaw. Nee na man Yàlla dama tiital ba mu wàccee ci man saaru Huud ne ma: fastaqim kama umirta, na nga jub ni ma la ko waxee. Xam man xaw ma Yàlla ni ma ko waxee maa ngi ci am déet. Loolu bis bu set may lijjanti nu ma jubee. Looloo nekk sama xol bi, ma mën a tum ba weexal sama bopp bi. Wa axawaatuha, ak i bokkam, mooy bii ma ci wax al ahsab wa suura, suuratu suura ak suuratu ahsab. Yàlla jekki-jekki ne ma: ee yonente, ma wuy ko, mu ne ma na nga ragal Yàlla, taqillah, yaa ayyuhan nabi taqillah. Kon bi ci kaw a gën a kawe nag ci bi nga xam ne jaami Yàlla yi ci boppam ñoo ko am, mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi. Ee yéen jullit ñi, ñu naa mu ne ah, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg yi ragal Yàlla nag. Yéen jullit ñi, ragal leen Yàlla dëgg dëgg yi ragal Yàlla. Kooku mooy fi mu yam nga xooku. Kooku moom jaam bu fa yegg mooy awliya ilahi lukumal, ñu mag ñi. Na ngeen góorgóorlu ba ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Ba ca yées mooy ban? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Booboo ci mujj. Ba ca mujj mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk te nekku leen ab jullit. Waxul muttaqun de, bu leen faatu mukk te bu leen nekkoon muttaqun. Bu ko waxoon ay am, ndax jullit ñaa ngi faatu te ragaluñu Yàlla de bu baax, ñi nga xam ne noonu la ko Yàlla diggale xaqa tuqaatihi. Ñu ëpp ci jullit yi àgguñu foofu. Waaye nag bi nga xam ne moo ci mujj mooy ba ñu njëkk a wax, nga xam ne moom ñëpp a ko mën, moom mooy ñàkk a bokkaale Yàlla dara, te kooku ku ko deful yaa tudd muslim. Wa qaalat al a'rabu amanna, wax la Yàlla ne leen déedéet, qulu aslamna, nee leen ay jullit lañ rek. Xam nga jullit ku dugg ci lislaam bokkaaleetoo Yàlla ak dara, yow muslim nga. Te gis nga ko Yàlla ba mu ne ragal leen dëgg Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla, na ngeen fexe nag ba bu leen faatu mukk te nekku leen muslim. Waxul nag illa wa antum muminuun sax, waxu ko illa wa antum muslimun, ndax boo faatoo dem àllaaxira nekk muslim rek da nga neexal Yàlla. Doo dem sawara dëkk fa, mën ngaa jaar sawara, mën ngaa jahannama, waaye nag doo fa dëkk. Tey bu neexee sunu borom, ginnaaw muslim nga ci shafaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, foofu yëpp doo fa jaar, da ngay tàbbi àjjana. Dee génn àdduna te nekkul muslim, te nekkul muslim rek mooy problème. Moo tax wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen génn àdduna mukk fekk ne du ngeen ay jullit. Ba ca digg doomu nag nga xam ne moo nekk ci diggante bi, nekkul xaqa tuqaatihi te nekkoo rek muslim.
Wa yaa ayyuha alladina amanu taqullaha fattaqullaha mastataatum, fattaqullaha mastataatum, mastataatum. Na ngeen ragal Yàlla seen kemti laayal kattan, mooy bi ñu waxoon léegi, nga xam ne téye sa bakkan, góor-góorlu ko ba moomu ko, di juuyoog moom ci lu baree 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 bari, di góorgóorlul sa bopp. Kooku mooy ragal Yàlla gi nga xam ne nag moo digg doomu. Ku ko melowoo ak goo ci darajey awliya yi, waaye ku baax lañ lay wax, te ku ragal Yàlla lañ lay wax. Moom la Yàlla di tuddee mastataatum, na ngeen góorgóorlu ba ragal Yàlla seen kemti laayal kattan. Taqullaha mastataatum. Borom xam-xam yeeg awliya illaahi wuute ci lan mooy taqwa. Lan mooy taqwa? Ragal Yàlla buñ ko doon wax lu mu doon. Li wax Yàlla di wax ne na ngeen ko def dëgg-dëgg, wala muy wax ne seen kemtalaayal kattan na ngeen ci góorgóorlu, loolu mooy lan mu at taqwa. Biñ ko laajee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dafa wax ne taqwa Yàlla nga ko boole ci benn aaya ci Alquran, boo ko jàngee rek la ca nekk mooy taqwa. Loolu la yonent bi wax. Ak taqwa, ragal Yàlla, Yàlla nga ko boole ci benn aaya boo xam ne boo ko jàngee la ca Yàlla digle, loolu mooy taqwa. Jumia taqwa fii inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurbe wa yanha anil fahshaai wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Aaya boobu rek yonent bi nee na loolu ci nekk, Yàlla li ci Yàlla digle ak li ci Yàlla tere, jullit bu ñu melowoo rek yow dëgg dëgg ragal Yàlla yaa ngi ca, yaa ngi ragal Yàlla, ku ragal Yàlla. Ndax Yàlla dafa wax ne inna Allaha, ni Yàlla yaamuru bil adli, daa digle ngeen maandu. Yàlla lim leen digal mooy ngeen maandu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, te nag di rafetal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kataba al ihsan ala kulli shay'in la wax. Lu ne lu nekk Yàlla def na ca la gën a rafet ak la gën a ñaaw ak la ca diggante ba. Yow boo def jullit lu mbir mu ñëw rek sàkkal la ci gën a rafet nga defalee noona. Yàlla ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurbe, te ngeen di dimbali seeni bokk. Na ngeen jub, maandu bu baax a baax, mbir mu nekk ngeen doxal ci la mu gën a rafete, di moytu lu ñaaw, tey di dimbalante ci seeni bokk. Di wa itaa'i zil qurbe, ñi leen jege dee leen leen jàppale. Loolu la Yàlla digle. Wa yanha anil fahshaa'i, tamu tare na ak caay-caay. Lu nekk ci àdduna te du lu baax nga moytu ko. Wa yanha anil fahshaa'i, ngay tarewu ci lépp loo xam ne ak caay-caay la. Caay-caay nag, Ibnu Abbas dafa wax ne saa yu ko Alquran waxee ñaare ci wàllu góor ak jigéen la jëm, wàllu góor ak jigéen la jëm, nga moytu ko. Wa yanha anil fahshaa'i, waaye nag wa yanha anil munkar itam, wa yanha anil fahshaa'i wal munkar, ak lépp lu ñaaw nga bàyyi caay-caay te bàyyi lépp lu ñaaw, tey moytu lépp lu ñaaw. Wal baxyi itam moytoo réew ak mbewte nga moytu ko. Wal baxyi te nga moytoo réew wal ak mbewte. Mbewte boo maandoo topp di def lu rafet, di dimbali say bokk, moytu caay-caay, lépp lu ñaaw nga koy daw, ba noppi nag fexe ba doo réew, maanaam doo beew. Wal baxyi, Yàlla daan ne jeex na kat, ya'izukum, waar naa leen, la'allakum tadhakkaruna, ndax ngeen am lu ngeen ci jële. Yonent bi ne aaya boobu mooy firi taqwa. Ku jëfee la mu diggee, bàyyi lam ca tere rek, ci aaya boobu yow taqiyu nga, ku ragal nga Yàlla nga. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ibnu Abbas daa di cay commentaire, daan ne taqwa man na ma ko gise mooy man yattaqi shirka wal kabaira wal fawahisha. Soriwul. Mu ne képp koo xam ne ragal, fexe nga bay moytu lu lépp luy bokkaale Yàlla, fexe nga ba moytu ko, lépp lu ñuy bokkaale Yàlla nga koy daw, lépp loo xam ne ay kabair la, mooy bakkaar yu mag yi nga xam ne mel ni as sab'ul mubiqaat ya yonent ba waxoon, mel ni ay rey nit, naan sàngara, sosal jigéen nu joo xam ne ab jàmbur la, yu mel ne noonu, ak xasful muhsanaat wax naa ko, ak uququl walidayni mooy sa yaari waajur. Bakkaar yi kabair yi, bakkaar yu rëy yooyu yëpp nga leen di moytu. Ku moytoo bokkaale Yàlla boolewoo koog dara, ba noppi moytu bakkaar yu màgg yi, moom la ñuy wax al kabair. Dafa lislaam dafa am ay bakkaar yu rëy, Am bàkkaar yoo xam ne yu yemamaay la, mel ne al kabairu ak wal lamam, bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu rëy yi. Xam nga ne njaaloo yemut ak xool jigéen, te ñaar ñëpp la Yàlla aaye. Mu ne koo xam ne daal bokkaale toog Yàlla dara, moytu nga bakkaar yu mag yi ba noppi nag lépp du di caay-caay ca la ma leen waxoon léegi mu jàll, nga moytu ko, yow ku ragal Yàlla nga. Loolu Ibnu Abbas moom la wax. Ibnu Amar ne mooy nit koo xam ne dafa wàccee boppam, gëm Yàlla ba noppi nag ku mu gis def ne kookaa ko gën. Nee na ku mel noonu koo ko gis xamal ne ku ragal Yàlla la. Ibnu Amar moom noonu la ko firee. Dafa wax ne an la tara nafsaka xayran min ahadin, nga jàpp ne gënoo kenn ci ñi Yàlla bind. Ñi Yàlla bind amul mbindeef moo ci gën. Kon kuy doxalee noonu ak doomi aadama yi, koo gis jàpp ne moo la gën, da nga rafetal seen diggante. Waaye ku jàpp ne yaa gën nit ñi nag moom doo rafetal seen diggante. Doo de rafetal seen diggante, ndax koo gis da ngay jàpp ne yaa war a nekk ci kawam. Lu nekk itam moom la war ci sa kaw, waaye yow moom dara waru la ci kenn. Te it loom def nit ku nekk jaadu na, da ngay mel ni ku yor nit ñi ñëpp ñuy say jaam ak say surga ak say doom. Loolu nit mënu ko meloo nekk ku baax. Ku meloo safaan ba nag moom kenn gënu la. Mu ne Seydina Omar dafa woo Kaabul Ahbaar. Kaabul Ahbaar fóore la woon, imaam la woon ci diine yahud, mu tuub dugg ci lislaam. Xam-xami téere yi Seydina Muusa yaag yëpp nag mu xam ko ba noppi nag xamaat Alquran. Moo tax saxaaba yi bu Yàlla masaa wax dara wala yonent bi daanañ ko woo di ko wax ne ko yéen seen diine jawoon noo ko nuñ ko gisee, daanañ ko ko def. Moom Abdullah ibn Salaam, ñoom ñaar ay kilifa lañ woon ñu nekkoon ci diine yahud, nekkoon ci yoroon ci ndombay tànk yu mag, xam Tawrat bu baax a baax, daa di bàyyi fa diine yahud jaw dugg ci lislaam, bokk ci saxaaba yi. Yonent bi sax daana leen laaj yéen nu ngeen déggee sama li Yàlla wàcc ci man. Mu ne ko li Yàlla wax yonentam wax ko loolooy dëgg, loolu rek ko wér, ndax loolu lañ jàng ci yahud ya ca téere Tawreet, lu ca wuute dañ koo nëbb. Seydina Omar woo Kaab ibn al Ahbaar ne ko dama lay laaj lan mooy ragal Yàlla ci yéen, yow noo ko gisee daal ragal Yàlla, ginnaaw jàng nga ca téere yu njëkkee ñu wax ci wàllu ragal Yàlla ci yonent Yàlla Muusa, ñëw nga fii ci man ci lislaam it jàng nga alquran, xam nga li alquran wax ci ragal Yàlla. Yow boo ma doon wax ragal Yàlla mooy lan, loo ma koy wax, noo may leeral? Seydina Omar moo ko laaj Kaab. Kaab ne ko ndax mas ngaa jaar ci àll boo xam ne daa ami dégg? Loolu la ko Kaab laajaat ne ko ndax mas ngaa jaar ci àll bu amu ami dégg? Seydina ko moom ne ko waaw, ba tey àll bu fees dell ay suuru rek ki xoom-xoom ak kii ni demee noonu kay akub dagg, jaar naa ci ba tey. Ne ko ba nga tay dox noo defoon? Yeneen def ah xanaa di dox ndànk ba noppi wogosu rek, di dox ndànk. Xadartu wa tasammartu, damaa wogos samay sér ba dégg yi dagg beeg yooyu du ci taq ba noppi nag xoom-xoom beeg yooyu nag may xool bu baax a baax ni fa may jéggat di teg. Mu ne koo jàppal loolooy ragal Yàlla. Xoom-xoom beeg dagg beeg mooy aaye suñu boroom yi te mooy alake. Boo nekkee ci àdduna da nga naan jàkk ci yi nga xam ne ñoom la Yàlla aaye, wogosu nag ba duñ la laal fenn, di jéggat ba keroog ngay fekk sa borom. Loolu yi rek moom mooy taqwa, mooy moytu. Loolu la ko Kaab firee ne ko ndax mas ngaa jaar ci àll boo xam ne am nga am nay di? Qaala naam. Qaala fama amilta fiihi, noo ca defoon? Qaala xadartu wa sammartu. Qaala Kaabat kadalika taqwa. Loolu yi mooy ragal Yàlla. Boo nekkee ci àdduna jàppal ne yaa ngi dox ci dëkk suuf, ci kaw suuf soo xam ne daa fees dell ki dégg nanga yow miy jullit nag moom doo ñaaj di dem rek mel ni warax wuy dox ci biiri dégg di waax yu wëy. Déedéet, yow nga am say sér yu buubu ngay dox ci digg solo lu dul ay carax, da nga xam na ngay doxee, da ngay wogosu tey da ngay moytu fa ngay teg sa tànk, da nga koy xam. Loolu la Kaab wax Seydina Omar ibn al-Khattab. Omar ibn Abdul Aziz muy xalifa bu baax boobu nga xam ne moom la ñëpp xam, ne laysa taqwa Sawmu nahaari, koor du woor weeru koor rek, woor bëccëg. Nit koo xam ne foo ko gis du lekk, mi ngi woor rek, day woor, déedéet. Omar ibn al Aziz ñëpp seereel nañ ko maandu ak jub ak ragal Yàlla. L'islam ginnaaw xulafaa rachidin musta am beneen xalifa bu mel ni moom ba ni l'islam ñàkkee ay xulafa ci jub ak baax ak maandu ak ragal Yàlla. Moom bi muy firi taqwallah dafa wax ne ragal Yàlla du bari koor, niki noonu itam du bari ay naafile guddi di xiyaam, di xiyaamu lay di, déedéet. Walakin tarku ma harrama Allah wa addaay ma ftarada Allah. Képp koo xam ne na nga bàyyi li fi Yàlla tare, yaa ngi ko fii ba li muy digle nga ciy góorgóorlu sa kemte laayal kattan. Tare yi moom da ngay bali yëpp, waaye li mu digle mënta def, mënees ta def lépp, waaye da nga ci góorgóorlu sa kemte laayal kattan. Ku ko def kookee mooy ku ragal Yàlla. Loolu la Seydina Omar ibn Abdul Aziz wax. Su ko defee nag, fa ma razaqahu llahu baada dalika xayrun ila xayrin, leneen lu mu ca dolliwaat nag ci aw melow baax nag, loola ndollan la, waaye du ragal Yàlla. Kon nga dégg ne ku ragal Yàlla da ngay daal di yeneen baax baax yeeg melo yeeg jikko yeeg jikkoy sang yeeg yëpp day wàll si. Su ko defee mën a julli, mën a woor, mën a saraxe, yooyu yëpp fekk si. Waaye nag loola du dëgg-dëggi ragal Yàlla. Dëgg-dëggi ragal Yàlla mooy te boo melo woon mboolem melo yi baax yi nga xam ne moom lay jullit war a melo te digle ko ba noppi, te doo bàyyi li Yàlla xaraamal, tey doo def li Yàlla digle, kenn du la doo tuddee taqi yi, kenn du la tuddee ku ragal Yàlla. Ragaloo ko Yàlla fenn, ragaloo Yàlla fenn fenn, ragaloo benn yoon. Ragal Yàlla moom day tàmbalee ci, ndax Yàlla dafa waxoon ne nit dafa lu ma gënal li ma farataal ci moom. Benn jaam defa lu ma gënal li ma farataal ci moom. Kon boo doon naafila àdduna nu ci biir, di saraxe, di jokk bokk, ñëpp bëgg ñëpp, ñëpp bëgg la, te doo jaamu Yàlla, nangu woo jaamu Yàlla, kon itam tus nekkoo taqi yi, kenn du la tuddee ku ragal Yàlla. Ndax Yàlla dafa wax ni nit farataalu ma ci moom lu ma gënal li ma ko digal ngir mu def ko muy farata yi. Soo ko defee ba noppi nag, boo góor-góorlu waatee ca hadis ba ngir eggale di def ay nawaafil ak di ma jegeñlu, ca ngay amee daraja nag. Waaye nag farata moom du joxe daraja, ndax lu la luñ la digal la mu war la. Mi ngi mel nekk ci service di xëy 8 heures wala 9 heures di wàcc 16 heures, kooku moom amul dara luñ ci sant. Boo defee ay supplémentaire, di teel a di guddee wàcc ngir dab sa bànneexu patron, foofee ca ngay gañee xolam. Kon nawaafil yi mooy joxe daraja, moo joxe maqaama. Waaye nag gënalu suñu borom mënoo fekk loo xam ne dane jonn di farata, di loo xam ne dalaa war, nga bàyyi ko fa, mel ni nga nekk ci service, ñu jox la ay documents yoo war a remplir, nga ñëw bàyyi ko fa, jël sax bale di bareel directeur bi bureau, ndax parce que mbindaan mi ñëwagul. Mu ñëw ne la indi document yi ma signé ko, nga naan ko dama la doon bareel sa bureau bi, àggale gu ma woon document yi ba farat heure ba jot. Xam nga loolu ak ndox mënu ko wees. Tey doo ca amee dara, doo ca amee dara. Kon kenn du naafila te defoo farata yi ba noppi. Loolu la Seydina Omar Ibn Abdul Aziz wax ne boo ko defee lu ñëwati nag ci ak mbaax ak xéewal wala dolleel la loolu ngëneel lu tege ci kaw yi ngëneel. Am nit ku baax koo xam ne nee na ragal Yàlla mooy di moyu lépp loo naan garaawut, lépp loo nga xam ne laa ba sabi, lépp luñ naan lii daal aayut, nga koy moytu ngir moytu la nga xam ne daa aay. Xam nga boo dee fekk lépp luñ ne ah loolu di amul solo nga def ko, bu yàggee da nga def lu am solo. Mi ngi mel ni tey rek ñu ne dem toog ca baar ba fii tey daa jóge sunu kër, nga jël sa siis ba di toog ne damay waxtaan dong, parce que sunu dëkk te daa baax, léeg-léeg day ñëw ci sunu bunt kër gi di toog di waxtaan, nga jël sa siis yow itam doom yóbbu ci buntu këram di toog, loolu di garaaw, loolu garaaw parce que yoroo biteelu sàngara, waaye yaa ngi rey sa bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ma ittaqu majaali tuham, fépp foo xam ne dañ fa mbar a tuumaal, mën a tuumaalee, na ngeen fa moytu, ndax buñ la fa tuumaalee kala tuumaal amul bàkkaar. Beneen bi ci des, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ku gëm Yàlla gëm yonent bi bu toog ci taabal ji ñu teg sàngara, te yow yaa ngi ca toog. Léegi ndax jaahil nga, xamoo, da ngaa dégg ne rek sàngara des ko naan dafa xaraam, nga jàpp ne kon toog ci biir baara bi moom toog ak kuy naan mu yorob ka biseelam wala kaasam, kon dara nekku ña maa laa ba'sa bihi aayu. Da nga mujj boo ko yàggee da nga ca làggi ba boo ñëwatul ci baar bi déglu musique, fréquenté xumb xumb bi dootu la neex. Su ko defee nag ca ngay demee ba naani. Nee na ragal Yàlla mooy lépp loo xam ne dañ naan aayut nga moytu ko bala ngaa tàbbi ci lu aay.
Imam Suxti dafa wax ne huwa alladi yabqidu nafsahu. Képp koo xam ne yow sa bopp dalaa soof, ragal Yàlla mooy kuraa koo xam ne boppam da koo soof. Xam nga wax ju doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kenn ci yéen du mat la mu doon ci wàllu ngëm lu dul ne daa nit ñi da leen a jàppee ne ndéef, ndéef, aw ndéef, ndéef, ndéef yi, ndéef xale yi ko xamul moom mooy nu ñu koy waxee sax, dem àll, dem àllu, dem àllu jur nag, waaw, nag, dem àllu nag. Nee na booy xool nit ñi da nga leen di xool mel ni ñu mel ni ci yow awi ndéef. Xam nga loolu wax dafa doy waar. Mu daan ne yow nag nga def sa bopp ne yaa leen yées. Yow nag nga def sa bopp ne yaa leen yées. Nga def sa bopp ne yaa yéesu ndéef. Mooy la Seydina Omar waxoon ne bàyyi farata ngir nit ñi, ngir daw njistal, njistal la. Képp koo xam ne boo bëggee def lu baax wala nga bàyyi xel ni nit ñaa ngi may xool, su ma ko defee dañ naan dama cee jublu si njistal, foofee rek yaa ngay njistal. Seydina Omar la wax. Ñu bari jàpp nañ ne njistal mooy ngay def dara nit ñi di ko gis, waaye boo bàyyee dara ngir nit ñi itam, moo nga def dara ngir nit ñi ñoo yem. Booy def dara wala ngay bàyyi dara, jëmmi Yàlla day tax, waaye bu ci daray nit ñi doon. Soo bàyyee dara ngir nit ñi, ñaa ngi njistal. Soo defee dara ngir nit ñi itam, ñaa ngi njistal. Ñu bari nag bee lañ xam. Seydina Omar dane bu bee yées ba dara ngir jëmmi nit ñi te waroon koo defal Yàlla moo yées fop di def dara lu jëmoon ci Yàlla te nga far di ko wan nit ñi. Léegi nag boo xoolee nit ñi ni ko amul, looy def nga def ko ngir jëmmi Yàlla, bàyyi sa Yàlla sa borom. Kon yow sa bopp nga def ni yaa leen yées. Loolu fa nga koy déggee mooy waxi Seydina Omar jam waxoon ne yaa layta umma Omarin lam talit Omara, Omara ak kan neexoon ndey Omar jurul Omar. Xoolal Omar li mu tekki ci lislaam ak li mu tekki ci àdduna. Tubaab bi sax xam nañ ne buur bu mas a jubee na moom ak bu doxal nguur, ndax ca nguuram la lislaam moomee daanaka àdduna bépp. Dàq Rome yi, dàq Perse yi, royaume yi fi nekkoon ci amoon doole nga xam ne ñoo doon coloniser àdduna bi tey mel ni Europe ak Amérique. Jamono yooyu muy Ruum ak Faris, Omar a leen duma ci xilaafaam. Tasaare maandu ba jullit ñépp di dox ak maandu. Mu nga dégg sëñ bi di wax naan ta'addaba nnaasa turran bil huda fahadaw bi hadiyihi. Ñun ñëpp la jubanti, ñëpp mujj jub ndax li mu jub. Daa jub. Waaye Firawna mi ba yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naar la Yàlla wax. Firawna yées gi mu yées moo tax bu ëllëgee day waaxu njabootam topp ci ginnaaw ba mu ne sërëx sawara, ñu ne sërëx sawara. Looloo tax bopp am solo. Seydina Omar bi mu jubee baax rek, nit ñëpp dañoo mujj jullit ñi amul ku dëng, ñëpp baax. Te danaan toog ba mu yàgg naan ak a neexoon du ma am, ak a neexoon sama ndey bañ maa jur. Ndax di jooy, da daan jooy ba bët yi fii daa mel ni nii aw say mel ñaas yi am fii ci bët yi, moom la Seydina Omar amoon. Bu nekkee guddi la koy jooy nag, bu ñëwee ci bëccëg nag moo ëpp fit ñëpp, moo ëpp ful la, ëpp njàmbaar, kenn ñemewu. Waaye guddi day fanaanee julli, di fanaanee jooy ba mujj bët yi fii dafa amoon ay fi ranko yi jaar, mujj mel ni ñaasi xawsa yi. Kon ci ngay déggee li mu wax ne nit ki bu ko soo boppam soofee ragal na Yàlla. Xam nga mooy safaanu nit koo xam ne boppam da koo saf, saful kenn, mooy ananiya, mooy égoïste, moo yées. Nit koo xam ne sa bopp da nga koo fonk, da nga koo bëgg. Arab di ko ananiya, nga xam ne yow sa bopp rek nga jàpp ne yow ñu yaayu Muhammadu, ñi ci des ay Moodu lañu. Alim bi moom dafa wax ne ragal Yàlla mooy sa bopp soof la d'abord. Xala Cheikh Shibli, Shibli moom dafa wax ne alladi la yattaqi ma duna Allah, képp koo xam ne ragaloo keneen ku dul Yàlla. Daa mel ne suñ sëñ moom loolu la wax. Nga xam ne dafa dem ba nga xam ne biñ ko ne da ngay jihaad, dane bil huda wa tuqa. Dañ maa jiiñ na ma jihaad, waaye man sama jihaad yëpp ci ragal Yàlla laa ko jëme, laa ko jël, laay jihaad. Bi ko tubaab yi tuumaale, dafa wax ne bil jihaad wa tuqa, nga xam ne moom bàyyiwul xel ñeneen seen nguur yeeg mbiru àdduna yi, ca leetar ba loolu la ca def. Lii ngeen xënte woo muy àdduna, man taxumaa jóg. Képp ku la wax ne man daray lu dul Yàlla bëgg naa ko, xeemem ko, wala ma raja wala xaw ku dul Yàlla, Bu la de tontu ko ci saasa ne ko kazzabta. Loolu la sëñ bi bind ci lettre bi demoon Ndar. Nga xam ni ko wax subli jooju moom sëñ bi ci la ànd, mooy koo xam ne bàyyi woo xel keneen ku dul Yàlla, ragaloo, yaakaaroo ku dul Yàlla. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwattu amriya ila rabbi sama. Amul kenn ku ma ragal ginnaaw boo xam ne damaa jël sama mbir yëpp yëpp ko ci Yàlla. Nga xam ne raja ak xawf lépp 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 moom ci ay waxam da ciy dikk ne Yàlla rek, moom bàyyiwutoon xel kenn mbindeef. Kon subli loolu mu wax ne koo xam ni bàyyiwoo xel ku dul Yàlla, yaa ragal Yàlla, ragaloo kenn ku dul sa borom. Am ku baax ne mooy mujanabatu kullu ma yubiduka an Allah. Lépp loo gis ne lii boo ko defee mu sorele la Yàlla, nga teet ko, loolu mooy ragal Yàlla. Lépp loo xam ne yaakaar nga ne lii dana la mën laa dànd sa digganteeg sa boroom, donte sibre la, nga teet ko, nga wër ko. Nee na kuy def loolu yaa ngi taqwa, yaa ngi am, yaa ngi ragal Yàlla. Wa qaala ash-shaykh Thawri, ragal Yàlla mooy koo xam ne dafa fexe ba xam àdduna ak gàkki-gàkkam ak li mu mën a yàq, nga di ko daw foo jëm, dëddu àdduna, wan ko ginnaaw. Loolu itam dikk na ci waxi sëñ bi, ndax am na lu ku mu doon wax ak kooka ne ko man de xaw ma woon ne ni nga xamee àdduna, te fokk ne boobu dañ doon waxtaan nii rek di diisoo ci mbiri àdduna. Sëñ bi di ko ci wax, di ko ci wax, ndax ni mu dëddoo àdduna ca ndawam ba léegi musta jaxasoo nit ñi, nekk ci àll bi. Bi mu nekkee mag itam ci loolu la nekk, fu ko nit ñi fekk mu daw. Far Yàlla def dogal bi ñëw, ñu génne ko réew mi ay ati at mu ñëw. Bi mu ñëwee itam dañ ko résidence surveillée, toujours mi ngi tëju, amul benn yoon bu muy joxee jaxasoo mbind yi, du dem marché, du dugg woto, du dem, du génn, jaxasoo wut ak nit ñi. Bi ko kenn ci taalibe di wax ak moom, mu koy leeral ci mbir dundiinu àdduna lu baree baree bare, mel ni Sëñ Abdou Lahad muy wax. Mu ne ko ah, man de yàgg ma woon ne nag nii nga xamee àdduna. Mu ne ko xam ko tax nag ma ba ko. Mu ne ko xam ko moo tax ma ba ko. Loolu la ko sëñ bi tontu. Li nga ko nax na la, ndax man xam àdduna gu ma ko xam bu baax a baax a baax moo tax ma ba ko, ma ba àdduna. Mais aqbalat dunya ilayya xablu fa bi'tuha fa zala xam li kablu na aaya bayt yooyu muy wax. Àdduna da maa dëgmal, xam gi ma ko xam tax ma ne pëcc wan ko ginnaaw. Kon loola itam dikk na ci waxaati si waxi sëñ bi ci itam ci ragal Yàlla, ci waxi Cheikh Chubli jooju mu wax. Muy taqwa di loo xam ne am gu mu am solo ak lu mu mën a doon, ak ni ko yonent bi yeeg saxaaba yeeg nit ñu baax ñëpp décrire ne nangam la, ah lu mu mën a doon daal mooy li soxal Yàlla moom. Ndax wax naa ko ci bële jàll, Yàlla woote na ci ay yoon yoon ci Alquran, xemmem loo ci nit ñi, dig leen ci, mujj sax mu xupp leen ci ne na ngeen ko def taqwallah. Ba muy yónni ay yonent ba nga xam ne yonent ba ca jëkk nga xam ne mu njëkk a woote mooy yonent Yàlla Nuuxin, ba ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ku ci ñëw la ngay wax sa nit ñi, say nit mooy la ngay njëkk a wax seen nit mooy ittaqullah, ragal leen Yàlla. Kaddabat qawmu nuuhin al mursalin id qaala lahum aquhum nuuhun ala tattaquun. Kaddabat qawmu nuuhin al mursalin id qaala lahum aquhum nuuhun ala tattaquun. Waa kër Nuuhin dañoo weddi yonent yi, gëmuñu yonent. Seen yonent ba, ba mu ñëwee lam leen wax mooy ala tattaquun, ndax du ngeen ragal Yàlla. Inni lakum rasulun amin, yonent laa bu wóor bu Yàlla yabal ci yéen. Daal di tegaat fattaqullaha wa atiun, muy ñaari ragal leen Yàlla, fattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa atiun, te ngeen topp ma. Daan ne wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Daan ne waat fattaqullaha wa atiun. Sëy naa lu woote bi yëpp lu ma ñaari baat yu mu wax, daan ne ragal leen Yàlla te ñëw ma wan leen fu ngeen koy jaar. Luñ ko ne xaalu an nu'minu laka wa tabaaka al arzaluun, ndax dañ lay topp te nit ñu mboyo mboyo yeeg ñu ñàkk fayda yi ànd ak yow, ñu te ñun ñuy ay patron. Bi nga xam ne ñoom xeebaate la kee waxoon ne kon bala ngaa nekk ku ragal Yàlla da ngay jàppee nit ñi ne ñoo la gën, ko foofu da cay daal di feeñ. Bi mu ñëwee ci Seydina Huud, kazzabat aadun al mursalin Is qaala lahum aquhum huudun alaa tattaquun la leen wax moom itam. Bi leen yonent Yàlla Huud waxee ne leen du ngeen ragal Yàlla, fa Seydina Nuuhin jaaroon rek la jaaraat. Fattaqullaha wa atiun, ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah, fattaqullaha ñëwaat wa atiun. Nekkewu leen fi lu di tabax ay fowkaay di ko foye, sàggane jaamu Yàlla, nanguwu leen koo def. Kon nga xam ne ñee ñoom dañuy xeebaate, jàpp ne ku jëm ca Yàlla waroo nekk ku woyof, wala kuy woote daal ñi la war a fekk si, boo bëggee ñu fekk si la da ngay woo patron yi, bàyyi yi baadoole yi. Waa kër noonu, waa kër Huud ñoom jàpp nañ ne tabax ay fowkaaya, tabax ay soto, tabax ay yëkkate ndëkkate àdduna yooyu moo leen soxaloon, ñu lànk. Kazzabat thamudul mursalin is qaala lahum aquhum saalihun ala tattaqun. Moom itam waa kër Saalihu bi itam ba ñu ñëwee ñoom Samud lañ leen doon woowee. Fa yonent yee jaaroon rek la jaaraat ak ñoom na moom itam, fattaqullaha wa atiun wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah, daal di waxaat fattaqullaha wa atiun, ragal leen Yàlla te ñëw topp ma. Ñoom itam ñu sëgg ci seeni mbay ak seeni tabax ak mujj ñu weddi ko ba Yàlla def mu yabal fa an naaqa ngir ñu weddi ko, ñu ko indil ñu gileem goo xam ne kenn du ko jur. Di ijaas, nitu Yàlla ñëw ngir dimbali la, xetti la, nga sëgg ci sam liggéey am mbay ak wa tanxituuna min al jibaali buyutan faarihin, di tabax nga xam ne dañoo amoon doole, dañuy jett ay montagne def ci ay kër dëkk ca biir, loo xam ne kenn mun ko ca seen loxo lañ koy yettee. Bi leen sa Saalixu sonalee ñu ne ko kon da ngay génne ci doj wii nga xam ne ñun mën nañ koo yett ak suñu loxo ba defar ci ak kër gileem goo xam ne kenn ak gileem bu wàccee ne gëm la rek, ñun su ko defee ñun ñu gëm la. Ba mu ci jógee wax kazzabat qawmu luutin al mursalin, waa kër Luut itam ba ñu ñëwee loolu rek la leen Luut wax. Is qaala lahum aquhum luutun alaa tattaquun, ndax du ngeen ragal Yàlla. Ñooñu tam nekk ci góor ñi def ñu fi ngóor jigéen ba Yàlla fekk leen fa. Kon ragal Yàlla ku ko def doo def ngóoru jigéen, ragal Yàlla ku ko def doo topp ci mbay ak ay tabax ak yooyu ba doo nangoo jaam Yàlla, ragal Yàlla ku ko defit doo xeeb kenn, jàpp ne yow rek yaa war a ànd akub yonent, ku yonent boo xam ne ñoo ko dar ay way néew doole lañu, kooka du yonent. Te mboolem yonent yi masa Yàlla masa yebal ñi néew doole ñoo leen njëkk a dar. Dar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko njëkk a dar ñëpp ñëpp mooy fuqaraa u Makka ñi ak ñi nga xam ne ay raqiq lañu, ay jaam lañu, ñoo njëkk a gëm. Ñu néew ñu mel ne Seydina Aboubacar nga xam ne ay xaritam lañu woon, Abdourahman ibn Awf ak Talha ak Osman ak yooyu ak yenn ci ay bokkam, waaye ñi ëpp ci saxaaba yi ba bi mu demee Makka ahlu suffaat ñu demee noonu, ñun ñëpp way néew doole yi lañu. Mu tey kazzabat ashaabul aykatil mursalin is qaala lahum Shuaybu alaa tattaquun. Ba ci yonent Yàlla Shuaybu nga xam ne ba mu ñëwee daa fekk waa këram ñoom njaay lañ doon def commerce, ñu sëgg seen commerce, lii Yàlla di ñu aaye ci ajjuma ñu koy def, nangu wu ñoo jaamu Yàlla, sëgg ci seen njaay rek, nangu ñoo boole jaamu Yàlla ci seen mbir. Shuaybu wax wax ñu të yow mu ñu ca nag ñuy nax nit ñi far seen balance yëpp ñu koy wiise, su ko defee boo ci peesee mu nekk liibar ak genn wàll liibar, te boo ñëwee di leen jaay si sa pepp ñu daal koy delloowaat ba mu nekk kilo bu ne mëng. Mooy waylun lil mutaffifiina googu Yàlla waxaat di tëkku ñi nga xam ne dañuy def loolu. Shuayb mooy yonent bi Yàlla njëkk a yónni ngir affaire commerce rek, commerce rek. Nañu defaraat blanche yi, nañu defaraat po yi, nañ defaraat pot yi, ñu lànk. Mujj ñu naan ko budu toon li nga xam ne lawlaa rahtuka, li nga xam ne da ngaa bokk ci famille boo xam ne dañ leen a ruus, danañ la rey, da la rajam naaka. Shuayb bu ne leen ah kon daal fi ma bokk moo tax defu leen ma dara, bàyyi fi Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, bind ma te yebal ma. Ñoom ñëpp ku ci ñëw sa tàmbalik woote Fattaqullaha, ragal yéen la Yàlla lay doon, wa atiun, te ñëw topp. Kon loolu mooy taqwa. Bari na ak wuuteeg nuñ ko fireeg ak nuñ ko décrire, waaye fi muy ne moom ñëpp xam nañ ko, fii la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, dafa wax ne ak taqwa, ñu ne ko ah, mu ne haahuna, fii lay ne. Taqwa moom du ne fii, du ne fii. Mu gën a muus taxut a ragal Yàlla, gën a rafet gën te taxul nga ragal Yàlla, gën a jekku col taxul nga ragal Yàlla. Bu doon loolu, Quraysh ak waa Saqiif la ñu waxoon ne bu doon Yàlla, bu doon dëgg la Yàlla la yónni, kon ñun kilifay Màkka ak waaye kilifay mel ne tey nga ne kon ñun responsable ak notable yi Douala yii ak yooyu yaawude Yàlla ñoo la, Yàlla ñoo lay njëkk a gëm. Waaye mboye mboye étranger yeeg ñi xam dong la topp nga naan ab yonent nga. Loolu lañ wax yonent bi du ne ko bu doon dëgg waa Màkka ga nga juddoo kilifa ya ñoo lay njëkk a topp. Ba nga fa bawoo ñëw fii naan dag ñu yoon waa Taif Saqiif, kon bu ko defee sunu kilifa yeeg notable yi ñoo lay dar. Waaye àndoog lu dul jaam yeeg fuqaraa yeeg ñi nga xam ne dañoo bëgg fu ñu làqoo xeet yu dong nga ñëw ñaan ñu Yàllaa ñu yebal. Nekkul ci col, nekkul ci juddu, nekkul ci melo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ak taqwa, ñu ne ko amu ne haahuna, fii lay ne. Yàlla nañ ko fi Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. صل على سيدنا barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla sàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban.